رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Ñu baalonte àq nag, Alaaji Pap. Xuloo yi bari na, Pap. Waxante lu ñaaw yi bari na. Pap, fi Sénégal toll ci waxante lu ñaaw ëpp na. Pap, réew mi da ngay dem ba mu yàgg da ngay tiit, parce que la Yàlla ni woon ku ko def ma alak dëkk, nit ñaa ngi koy def. Te mooy attaqué nitu Yàlla yi di leen saaga. Yonent bi nee na képp ku attaqué nitu Yàlla, attaqué nga Yàlla guerre. Da ngay gis ku ne ci Facebook bi jàpp sëriñ si di leen daggal ay saaga. Ndax lan? Kenn ñemeetu la wax fi réew mi toll. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy nee na nit dana saaga kilifa, àq ga topp ko ba ci doomam, mu am doom, doom ja am doom, ba ci ay sëtam, du ñu baaxle. Te nee na loolu sawar làmmiñ jaru ko. Sëriñ Cheikh Tidiane See ko wax. Nee na sawar làmmiñ àggul ci ngay saaga koo xam ne martabaam dana la topp ba topp say sët. Te am na ñoo xam ne, Pap, allahumma yi nu yàgg a wax ci seen kurus, ku leen daggal saaga te toogoo ñu jéggal la ko, dana la topp ba ci say sët sëtaat. Billahi wal kitaabi. Am na ñoo xam ne romb jàll la. Am na am Yàlla nee na inna lillahi ibadun ida aradu arada. Am na ci waliyu Yàlla yi ñoo xam ne buñ nee Yàlla alu, Yàlla ni alu, dañuy jot Yàlla, dañuy wax ak moom. Kooka nag boo ko dee saaga, Pap, luy tooy ci yow lay jóge. Nañu delloo si waat xel yi, xam ne duñu ay baahima, ay nit lañu. Xel bi ko Yàlla jox nit xalaat a tax. Bul topp sa xol bii, topp li la naqari ak poñetum àdduna mii, nguuru àdduna yi nga xam ne day jeex. Kenn xamul da nga toog wala doo toog. Kenn xamul kii falu ëllëg, Yàllaa ko xam. Lépp loo cay wax na rafet, ndax ëllëg da nga fiy jóge. Ku wét ci sa bàmmeel da nga xam kanay Yàlla. Kaddu yu ñaaw yi ñuy jëmale ci kilifa yi nañ ko moytu, ndax wali yu Yàlla yi kat Yàlla da leen a bàyyi xel de. Ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Saaga Oustaz Modou Fall amul problème. Saaga Oustaz Pape Hann amul problème. Saaga Pape Cheikh Diallo amul problème. Waaye gaa yi Yàlla yi, Pape, ku juum ba di leen saaga ndax àddina bii, wallahi alazim dana la topp ba ci say sët sëtaat. Nañu rafetal kaddu yi ñuy jëmale ci kilifa yi. Réew mi xàmmeetoo kenn. Amul ku nu jombale nag seeni saaga, ku wax ñu saaga la. Waaye ku xamoon la ma xam day wala nga xàmmee nit ñi, am na ñoo xam ne doo leen saaga. Am na loo xam ni, Pape, ku koy def na nga ko bàyyiwaat xel. Ñëpp yamuñu de. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy dafa waxoon bërki démb ni Seydil Hadji Malick mii, ñu ne waaw, mu ne mooy sama maam. Sëriñ Babacar Sy mii, ñu ne waaw, mu ne mooy sama baay. Waaye martabay Sëriñ Babacar Sy bokkul ak martabay Seydil Hadji Malick.
Dëgg la de.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne sëñ Babacar Sy mii, loo ko tooñ lu mu tuuti tuuti, martabaam day dal ci sa kaw. Mu ne nag Seydil Hadji Malick martabaam dafa lewet. Mën ngaa tooñ Alaaji Malick, dara du la ca fekk. Waaye sëñ Babacar boo ko tooñee da ngay alku. Njabootu Seydil Hadji Malick geeg njabootu Cheikhul Khadim gi, njabootu Seydina Limaamu, mag ñi liggéey ci réew mi ba réew mi toll fii mu toll, ku leen di commentaire ci ay saaga wala nga leen di xas ci ay kàddu yu ñaaw te jéggalu woo leen ko, Alaaji Pap, sag mujj du rafet.
C'est plus important, il faut qu'on le précise, Diallo. C'est le plus important, même tuuti.
Merci, grand.
Malal, là également où les gens font commettre une erreur, xam nga fan la nekkee? Xam nga dañ naan na kilifa dina yi wax.
Je suis d'accord.
Nañu wax. Ku àdduwul, ku nu ñu koy waxee?
Ku àttuwul dina
Ku àttuwul di nga àtte. Nañ wax. À la limite on le met un couteau sur la gorge. C'est-à-dire worma bi amoon diggante woy politique yi ak kilifa diine yi, au point que képp ku ci am looy am da ngay dem ñaanlu. Boo paree nga dem delloo njukkal. Worma boobu moo commencé xotteeku.
Très bien.
Mënuloo teg un couteau sous la gorge des kilifa diine nga leen wax leen ci wàllu politique.
Absolument.
Bu fekkee ni tu as une meute wala da nga toll foo xamante ne yaroo sa njaboot ba kilifa diine bu ci yëkkati kàddu nga ñëw ne ko non, nangam ak nangam. Beneen bi mooy exemple bi nga joxe léegi, bëgguma ko tudd, man bëgguma tudd parce que am na yoo xam ne pour man c'est des contre-exemples. Mais dafa am loo xamante ni dañ ko commencé dugal ci bopp nit ñi, comme quoi que kilifa diine bi bu waxee, mais kilifa diine dafa am njaboot, njabootam dañu nekk ci pouvoir, nekk ci opposition, nekk ci société civile, nekk ci feneen, nekk ci feneen.
Merci.
Moom njabootam, parce que sàmm bu ne Yàlla dina la laaj naka nga sàmmee sa njaboot. Donc man bu ma nekkee kilifa diine, ma dem ba suma njaboot wala suma ay membre njaboot di reyante seen biir, force de l'ordre yi ngay gis ni, mais ay jullit nañ, ay catholique nañ, ay murid nañ, ay tijaan nañ, ay nangam ak nangam.
Merci.
Bu ñu demee bay reyante ak yeneen sénégalais, parce que ku nekk ak sa mission wala ku nekk ak sa vision, kilifa diine bi bu boobaa dafa am obligation quasiment yëkkati kàddoom, woote apaisé. Mais du ñaan, parce que dama dégg ko non, man bu ma sëñ nangam ñaanee du ma ko, mais soxla walaa ñaan, parce que kilifa bi ki mu doon kilifaam lay waxal. Et yéen homme politique yi dafa am benn faute bu ngeen di commettre, Mooy yéen mandat yi ngeen di ut pour mun ñoo jiite, c'est des mandats électifs. Dafa am terme, dafa am nombre. Kilifa diine yi li leen fi teg du ay carte.
Yàlla la.
Ça, les hommes politiques semblent l'oublier.
Oui, c'est ça, c'est pas un mandat électif.
Sëñ Mbaye Sy Maa ngi koy ziar. Sëñ Muntaxa maa ngi koy ziar. Cheikh Mahi maa ngi koy ziar. Ñooñu ay carte tegu leen fi. Ay carte du leen fi jëlee. Volonté Yàlla moo leen fi teg. Mën ngaa judd ci kër gi, nekk fa, yor seen ndono nangam ba dëddu, te doo mës a doon kilifa, doo ko mës a jiite, doo mës a doon xalif. Donc il faut aussi qu'on les respecte.
Moo di ay audio ñuy saagi ndey nañu ñeme wax ji, saaga ndey Cheikh Amadou Bamba, saaga ndey Seydi Hadji Malick Sy, saaga ndey Baye Laye, saaga ndey Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Ñu ne nag toogaay amatul, parce que intellectuel yi def ay fantaisie di xeeb seen bopp, di wane complexe yooyu sax ñu ngi ko doon sooxaale, mais lii kenn mënatu koo sooxaale. Audio yaa ngi fi, ku ci am ay doute di nga ñu jox sa numéro WhatsApp ñu yónnee la ko. Waaye li ñu gën a itteel te ñu ngi koy yëgle fii mooy commission scientifique bi, bu ñu paree ci seen suñu jataay ak yéen, commission bi am na liggéey bu mu war a def pour fob ay échantillon audio yooyu jox ko le département de la cybercriminalité, ndax état bi rëbb leen, identifier leen, li yoon laaj ci ñoom ñu teg leen ko, parce que lu day ni jëmm yooyu kenn du leen saaga. Donc l'islam est attaqué de l'intérieur maintenant. Nañu bàyyi Salman Rushdie tranquille, nañu bàyyi Sam Bézil tranquille, nañu bàyyi Hela Wardi tranquille. Ñooñu dañu nekkoon fële financé par l'extrême droite occidentale di ñu attaqué. Léegi coow laa ngi fii ci suñu biir. Loola waral nag ñi mbir mi naqar yëpp faxe ko ci tarixa bu ne, benn tarixa desul. Ay ndaw faxe liiral naa leen ko léegi, faxe ke nañu Touba, ñi jóge Tivaouane, Ndiassane, Thiénaba, Niassène, Medina Baye, Layène, famille omarienne. Amul benn këru diine bu amul ay gor yu fa faxeexu ñëw joxonte ak ñun loxo pour ñu jéem a seet ni ñuy def pour faire face à ça.
Kenn ku ci ne ci yéen lii ñuy défendre ñun, yaakaar naa seen mbirum bopp la, ndax kenn ku ci ne ci yéen am na kër gu mbokk, ndax noonu la Sénégal bindoo. Kon nag noonu ngeen ci taxawee, ñu ngi leen di sant bu baax. Jàpp naa ne liñ bëggoon wax lépp Mame Makhtar Gueye tënk na ko. Dañuy toppaat ci ay waxam rek di wax. Ñun ñii nag ànd liggéey bii muy taxawu nonoy magi lislaam, dafa am lu ko tënk. Li ko tënk mooy lan? Ak tariixa boo mën di bokk ak wasila woo mën a am, yaa ngi ci biir liggéey bi, ñu bokk ko, amul xàjjale, amul ràññale.
Bi sax yëg nañ ko. Am na xalifa généraux yoo xam ne yëg nañ audio ba déglu ko. Am na ñoo xam ne ba ñu yëgee audio ba léegi ci jooy lañ nekk. Te lii nag yàgg nañ koo xeex, yàgg nañ ko wax. État du Sénégal yëg na ko ba yëgaatoo ko. Ministre de l'Intérieur yëg na ko ba yëgaatoo ko. Sécurité bi yëg nañ ko ba yëgaatoo ko. Lu tax fajuñu ko? Xamuñu ndax tubaab bi dañoo bëgg complot pour Sénégal mel na Mali, pétrole baa ngi ñëw, gaz baa ngi ñëw. Ndax lan lañ bëgg? Ndax dañoo bëgg askan wi di xeex, guerre civile am fi, ñu jël suñu gaz yóbbu ko wala pétrole. Te xam ngeen ne xeex fu mu mas a am ci religion bi lay jaar.
Ñu
Ay nit yu bari alal wax ni seen bëgg-bëgg yépp mooy fexe ba ku bokk ci tariqa Cheikh ak ku bokk ci tariqa Maam Serigne Touba ñu reyante. Mu ni jaral na ko mu fay ci milliards yu dul jeex ba ay doomi daara nangul ko ko. Ba ñu demee liggéey ko ba nax ca Senghor. Man mi ma wax ak Senghor ni ko ñi ñuy bëgg a boole, ma ni ko bu ñu noonoo régime bay jëkk a ñàkk, réew mi tegu ci. Wallahi wal qur'aanil azim. Ba ma yëgee ka amee dossier ba te muy catholique di sama jarbaat, ma gis ko ni ko gis nga bu xeex bi amee ba noppi ñaari diine yee xeex. Ma ni ko moom lañ ciy teg. Ma ni ko kon nag loo ci man Def ko ci. Mën naa tudd turam, François Bopp la. Boobu mooy ministre de la jeunesse, ndax booba dañ ne xare bi ñu ngi koy tàmbalee ca tabarkalla université. Ku mu neex na dem laaj ko Abdou Diouf mii, boobu premier ministre la. Daan na toog ci sama kanam bu mujj, mu ni ma: "Ay Cheikh Tidiane, affaire bi bu la fi fekkul woon ba léegi ñu ngi naan sunu Sénégal gi woon."
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.